ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan wala wu yaxsimuka mina naas. Ya Allah, barke borom Tuuba. Waxfir li man banaw binaa aha rafi, waxfir li man amarum bihi jami. Bokk yi, noo ngi leen di siyaare, di amati mbégte lool teew fii ci kanamu Sëriñ Yaafiya Buso al imam, di jëwriñu daayira bi nga xam mooy Muxaddamaatul Xidma, te jumaa ji nekk ci seen loxo. Noo amaat tawféex it to defoon ko daaw, toogaat fii. Yàlla nañ ko yàgg a def, yàgg ko fee fekk ci barke Sëñ Tuubaa. Di feggoog Sëñ Fallou Dia, muy daayira Subula Salaam Touba Bilbao, muy daayira boo xam ne ñu jumaa ji miin la. Seen taxawaay ci liggéey bi nga xam ne moo jëm ci liggéeyu daayira Muxaddamaatul Xidma. Kon Sëñ Fallou, xam naa dañ lay jox kàddu gi rek nga nuyoo, ndax nañ ko daan waxee rek, Espagne moom, damay wax ne bi daayira bi tàllalee loxo, ñoom bokk nañ ci ñi njëkk a wuy si, ba seenu cant ak seenu ngërëm, bu ñu santee réew yëpp, noonu leen leen berale seen cantuk bopp. Waaye jiital ci sëñ nag Sëñ Mbàkke Njaay mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération bi, ak Sëñ Mor Tambidoog Alaaji Abdou Ndiaye ak mbooleem fu waay nekk ci Espagne. Daayira bii nag di Touba Bilbao moom, damay wax ne sëriñ yaa daa yàgg naa ko wax Sëriñ Yaafiya ne ko waxtu wu ñu yëkkatee ndigal lu bàyyi ko ci liggéey bi, mu jëm si ci liggéey bi, buñ ci déggee waa Bilbao rek, sunu xel dana gën a dal, ndax liggéey bi nga xam ne mooy koor gi, kenn ku ne xam na ne buñ ko xoolee ci bii weesu mat na 42 millions, te waxtu wu ndog yi jugsee, ñoom ñii bokk na ci ña nga xam ne seen jëf gën gaa néew danañ ci dugal million. Gannaaw màggal gi tam noonu la ñuy takkaate seen wàccaay li jëm ci màggal gi, indiwaat ko fii, jébbal ko Sëriñ Yaafiya Buso. Ba tey ji seen jataay bi looloo ko waral. Kon seen jëf ji moom defal nañ leen ko ci jumaa ji. Noonu doon yëkkati rek kàddu yu cant, kàddu yu ngërëm. Bisimilah, Sëñ Fallou.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Xanaa di leen ziyaare bu baax rek, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom mi yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba mu eggale ko ci ni mu ko bëggee. Yàlla na dund dund goo xam ne miracle lay doon ci àdduna, yàlla na ko Yàlla defal, barki Serigne Touba. Di siyaare sunu sëriñ bi di sunu jëwriñ di Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne moo jiite liggéeyu Muxaddamaatul Xidma ak mbokk yi mu ko àndal yépp. Di siyaare nag sunu jëwriñ ji nga xam ne moom lañ bokkal nekk ci àll bi, muy Sëriñ Assane Diop. Ñu koy siyaare bu baax, di ko ñaanal moom it. Di wax ci turu sunu jëwriñ Sëriñ Mouhamadou Ndiaye ak mbokki taalibe yi mu àndal yëpp, ak sunu jëwriñ ji ñu àndal di Sëriñ Baara Ngom ak mbokk yi ñu àndal yëpp rek, ñuy wax ci seenu kàddu, ndax bu ñuy wax it ci seen kàddu rek la ñuy waxe, ndax bu ñuy jëf ñoo ñuy jëfloo. Kon bu ñuy wax it ci seeni wax rek la ñuy waxe. Xanaa di sant Yàlla bu baax. Ci cant Yàlla gi mooy Yàlla xiir ñu ci ñu doon ay taalibe Sëñ Tuubaa, Yàlla xiir ñu ci ñuy jéem a dox di liggéeyal sëriñ bi ci lenn. Kon loolu ku ca nekk ak cant war nga ko def bu baax. Kon bu ñu ko defee ba egsi fii tey, am lenn loo xam dañ koy yëkkati di ko jëmale ci lu jëm ci jumaa ji, kon ak cant rek lañ ci war a toftal. Moo tax sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Xanaa ñuy soññ suñu bopp bu baax rek, soññu diaspora bépp, di xam leen ne liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Muxaddamaatul Xidma day, képp koo xam ne yëkkati nga sa alal def ko ci, war nga caa gën a góorgóorlu ba yokk sa loxo bu baax. Képp koo xam ne doxagoo ca, war nga caa jéem a dox bu baax, ndax la ko waral mooy day liggéey boo xam ne ca jumaa ji la jëm, te jumaa ji daan loon loo xam ne sëriñ bi Yàlla da ko fa da ko diis suñ borom ba suñ borom may ko ko, mu teg ci loxo, bokk ci li nga xam ne ci la joxoñoon ci jumaam ji, dénk ko sunu jàmbar gi Cheikh Mamadou Moustapha, xamal ko ne bu eggee de li ñu leen bëgg lépp da ngeen ko am. Kon loolu war naa doon loo xamante ni murid bu ci nekk war nga caa doxe. May soññ jëwriñi daayira yi ak fu ñu mën a ne, nañ fexe ba wut jëwriñ ju ne, wut ñoo xamante ni dañuy dox ca loola, mu doon seen yitte.
Muy Muxaddamatul Xidma, ndax kat nekkatuñ ci ay tool di bay, kon ay àllarba rek lañ mën a yëkkati di ko joxe. Kon daal ñu gën cee góorgóorlu bu baax, di sant ñëpp nag, di sant waa Bilbao, di sant waa Norte bi ñëpp, waa San Sebastian, waa Victoria, waa Biachains, waa Santander, ñëpp. Ndax wax dëgg Yàlla am li ñuy dox ci liggéey bi dañ ciy doxandoo ak ñoom, di leen ci soññ, di am nuñ cay doxee ak ñoom. Kon ñu ngi leen cey gën a soññ bu baax a baax rek, ba ñëpp gën cee góorgóorlu, ndax day liggéey boo xam ne liggéey bu egg la. Ndax loolu nag daa yombut, liggéey bi jëm ci sëriñ bi ba pare egg, te ku ne xam na ne liggéey bi moom jamono bu ne mi ngi egg. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di wax rek ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Kon sëñ Baara, boo ci amee loo ci kii rek.
Rahmatullah. Di nuyu sëñ Afia Bousso mi nga xam ne moom lañ siyaare si, jox si ko liggéey bi, ak sëñ Assane mi nga xam ne moom la àndal ci liggéey bi, ak ñi mu àndal ci liggéey bi ñëpp. Xanaa di def ay seede rek ci sëñ Fallou, di wax ne daayira ba ak mbooloo mu nekk moom ni muy doxee mooy lenn lu nekk day am lu ko yor, ku ko yor. Moom nag comme moom lañ féetee leen Muxaddamatul Xidma ba ca Bilbao. Xanaa di wax ni rek fu fi liggéey ba toll ba ñëpp di ko rafetlu, maanaam ak pasteefam la ak yitte jum ko jox moom ñam ko àndal. Kon daal loolu mënu woon a ñàkk ñu seereel ko ko fii ci kanamu mbooloo mi. Fu mu egg daal, jiite ga mu ko jiite, wax dëgg Yàlla rafet na. Ñun ñi topp ci ginnaawam te nekk ak moom ca liggéey ba, xëy na yor fa yeneen bànqaas, ñu ngi koy rafetlu bu baax taxawaay bi mu ci taxaw, te di leen ko seedeel yéen ñi nga xam ne daanaka moom lu mu ciy defit ci loxoom lay jaar ba egsi seen loxo. Tey gërëm sëñ Assane mi it, gis nañ taxawaayam wax dëgg Yàlla ci daayira yëpp nag ci Europe ak fi mu ci doon. Xanaa di àggale benn yóbbante rek boo xam ne suñu jëwriñ dañ ko yóbbante woon fu ñu fi dem siyaare ko, ñu wax leen ko, muy sëñ Mamadou Ndiaye, ñu ñaanal ko ak moom sëñ Mor mi nga xam ne moo yoroon daayira ba ba léegi daayira ba dem ci loxoom moom sëñ Mamadou, muy faslu rek ne daa bëgg ñu ñaanal ko ci liggéey ba tegu ci loxoom ba lu mu cay def rek na dëppoo ngërëmal sëriñ bi. Waaw, loolu daal la ne woon fu mu teg fu mu dem nañ ko eggaleel yóbbante boobu muy ñaan ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Ñoo doon bañ mu jóge fa, waaye bu ci ni ma ko mën a waxee moom du daa jublu woon jóge fa, waaye lam ci jublu woon moom mooy lii nekk tey. Mooy lam ci jublu woon mooy mu def nii, ke jël keneen ci ñi mu àndal ci liggéey bi teg ko ci kanam, topp ci ginnaawam. Li wallaahi lazim, liggéey bi Muxaddamatul Xidma ji keroog ba bi laata may ñëw daf maa wax ne ma boo demee ba màggal gi des semaine na nga fexe ba fàttali ma ko, danaa wax Abdou Ndiaye ñu fexee defar carte yi ba man caa def ab nu ñuy def ba jaay ko ci màggal gi. Wallaahi nii la ma ko waxee, te moo nekkoon jëwriñ di daayira. Kooku bu fekkoon ne maam daa demoon ba soof ñam àndaloon, loolu du am. Su fekkoon ne dañ koo xataloon it, loola duñ ko ko bàyyee. Waaye noona la ca doxee ak ca la muy doxee, ca la mu yor ci leneen ci liggéey ba. Maanaam mel na ni daa jóge ci lii rek, waaye ca lam ne sax la gën a sonne ci leneen lu mu nekkutoon. Waaye liggéey bii loolu la ma ci wax. Waaw, loolu la ma ci wax ne ma soo demee, suñ demee ba mu màggal gi jege si rek, nang ma ko fàttali. Bu ko defee ma wax sëñ Abdou mu dem defarlu carte yi, bu ñuy dem ca màggal ga mën koo jaay ci kaar yi. Kon kooka taxawaay boobu am na. Kon sëñ Mamadou Ndiaye ñu ñaanal ko rek ba ni mu ko bëggee mu amee noonu, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom ku ci ne boo ca nosee lu mel noonu rek da nga ci am tawféex. Te itam jàmbaar la lool, am ak bëgg lool ci sëriñ bi ak ñim ko àndal ñëpp ak mbokki taalibe yi fa nekk yëpp. Ña jiite nag dañoo jiite, waaye ñi sonn dëgg mooy ñi nga xam ne ñoom lañ jiite, ndax ñoom la ñuy laaj, ñooy joxe seen alal fu ñu toll di leen sonal, di yéeg ci seen kër yi, di def leneen leneen. Kon wax dëgg dañ leen di sant bu baax a baax, te luñ leen laaj ñu jox ñu ko. Kon loolu ak sant la, wax dëgg am nañ ci ak cant bu baax daal. Lépp luñ dugg day, wallaahi al azim, saa yuñ ca duggee ak lu mën a doon ak lu mu rëy rëy, danañ ci am ndam, ndax buñ leen ko laajee rek ñu jox ñu ko. Kon loolu ak cant la. Sant nañ bokki taalibe bi yëpp. Waaw, sant nañ ñëpp. Bisimilah.
Waaw, kon kàddu yi ma ko waxoon fii rek mën nga ko ci ñu mënte ko ci benn yoon rek. Wax yi di jenn moom, cant gi moom ak ngërëm lu yaatu na. Dañ ko waxoon fii rek. Liñ ci waroon leer lépp leeral nañ ko ci. Xam ne daayira bu bii moom bi moom bu ñu ràññee ci biir daayira yi ci Moukhaddamatoul Khidma ci la bokk. Bañ tàmbalee léegi ñu seq ko ak nun. Lu ma song lu nekk, bu ñu leen ko waxee, bu ñu ko waxee, bàyyi na leen ci xel. Am na ci loo xam ne mu càggee dañ naan dañ bàyyi ba waaye bi bàyyi woo ñëw. Loolu nag kon doxin ràññi ko moo ko mayee. Kon loolu rek laa ci sànniwaat ci lii ak la ma waxoon. Dellu di sant bu baax, di leen gërëm, di sant sëñ Fallou, di sëñ Assane mi nga xam ne fa tabarakallahu jibite lépp ci loxoom rek. Di ko teg cant ci seen loxo ngi jot ko mboolem sëñ Modou Ndiaye ak ka ko fa wutu, ndax doxalin murid moo mel noonu. Murid boobu lu mu yor rek tal moroom ko gën a yéene.
Tey lu mu yor nekk ci lu mel noonu day jàpp ne lott na ca, moroom ko dàq. Mu rek mu am leen jox ko moroom, jox ko moroomam toog, wala mu jàpp ne lii mu yor dox rek, mu dox rek mooy itteem, te diw mi jàpp ne moo ko dàq. Doonte xam doonte dox rafet na, jàpp na ne ñu ko dàq rek ne ci gannaaw. Kon loolu moom doxee murid la, sopp ko murid la, ak wane ne nii la ndaw war a doxee. Kon loolu exemple la, loolu mu def, lu mu laase ci mboolem ñi nga xam ñooy toppante. Nga xam noonu la doxee woon murid doxee. Waaw, moom tey la ko gën a man, tey lañ ko ci gën a doyloo. Waaye moom it mus caa doyloo boppam. Fa mu toll di ca xeeb boppam. Moo tax ku mu gis rek jàpp ne ñàkk ko dàq. Waaw, kon loolu itam melukaan boo xam ne suñ tool dañ ko sédd murid. Am leen na joxe ko toog. Waaw, bu sëñ bi soxlaatoo ba gisoo sa bopp. Loo gis lu nekk sa morom taalibe nga ko gën a yéene. Loolu moom suñ taw feex loo xam ne suñu benn ko may. Xalal am na su ko ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp yokk ak tawfeex ak ngërëmu Sëñ Tuubaa. Jasaakumullahu xayran, jërë ngeen jëf.
Xam naa comme noonu ko sëñ Yaafe waxe rek, kàddu yu cant yi ak ngërëm mboolem ko àndoon ci liggéey bi rek te amoon ci yéene rek, moom cant lee ngërëm la agsi na ci yow. Yàlla na Yàlla yokk tawféex yépp nag ci barke Sëñ Tuubaa. Moom daal cant gi ak ngërëm li daayira Muxaddamatul Xidma moom def na ko bu wér a wér. Jëf ji ngeen ñi indi itam def nañ ko ci liggéey bi. Yàlla nañ ci Yàlla boole def nag barke waqi daawaay jële si na daamoo fi xidmati wa ablahum maaraamoo ina li si na saaraxon li xidmati fa lahuma diyaar wasal janati.
ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.